Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, dañuy ñëw wan leen vidéo short. Waxoon nañ ko ni ngay defee vidéo short remix wala nga utiliser waat bokk réutilisation. Voilà, bi yoon moom YouTube autorise na réutilisation. Voilà, donc dañu bàyyi xel nag, réutilisation dañ ci am jafe-jafe, mooy nga dem ci chaîne nit, télécharger ay vidéo, dugal sa chaîne, wala nga utiliser loo xam ne am na ci YouTube ba pare nga utiliser ba ko monétiser YouTube, boo demandé da lay indil ay problème. Loolu ñu bàyyi ci xel. Voilà, xam naa dinañ ci ñëw jëmmi jamono gën ci def ay waxtaan. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw, yow sa vidéo bopp bi nga am mu nekk sa chaîne YouTube, nga bëgg cee dagg defar ci short, loolu nan nga koy defee, loolu la ñuy wane tey, ak loolu yan avantage la am, dinañ ko wax ci fin bi tamit incha allah rabbi. Processus boobu lañ leen wan. Vidéo bi demee bay jeex tam am na ay yu ñu war a def ci chaîne Waxma bi. Waaw, dinañ ci wax waxtaan tuuti ci fin vidéo bi incha allah rabbi. Voilà, pour ñi nga xam ne yeneen façon yi ñuy gagné xaalis internet intéressé na yu bokkul ak YouTube, te boo nekkee youtubeur nag nga yor benn chaîne YouTube muy monétiser, nga am yeneen moyens yoo ci boole, baax na ci. Soo monétiser wul tam yooyu peut-être ñu gën a gaaw pour monétiser, nga xam ko dina si baax. En attendant sa chaîne YouTube di matal 1000 abonnés, 4000 heures, wala 1000 abonnés, 10 000 vues. Waaw, léegi noonu la ndax soo di léegi bu ñu ñëwee lu ñuy def, dañoo am suñu vidéo bu ñu defoon, am ci benn partie boo xam ne une minute la, ma bëgg ko def léegi vidéo short. Waaw, loolu laa bëgg a def di wane léegi nu ñu koy defee. Léegi bu ñu demee ci YouTube, mun nañ dem YouTube Studio directement sélectionné, mais nañ ñëw ci YouTube xool vidéo bi. Bu ñu ñëwee cliquer fii, ñu ñëw chaîne, votre chaîne, pour mu demal ñu accès ci vidéo yi. Ñu yéegal vidéo bi, soriwul yaakaar naa. Non, mais mun nañ cliquer fii section vidéo pour mu gën a am cohérence. Vidéo yi présenté wu niñ toppantee. Voilà, vidéo bii la. Vidéo bi yaakaar naa ci monétisation short yi laa doon wax ak tuuti ci courrier AdSense, mais dafa am lu ma ci waxaale lu am loo xam ne jàpp naa ne am na solo pour ñuy filmer, di filmer seen bopp, di def TikTok wala short. Loolu nag léegi ma bëgg ko defal vidéo boppam kase. Voilà, comprendre que loolu laay wane nu ñu koy defee. Léegi vidéo boobu nag dagg naa ko fii ba dugal ko. Processus bi nag moo nekk nii. Voilà, mooy vidéo bi ngeen gis ma def extrait dugal ko, wax ñiy filmer, ñi nga xam dañuy filmer téléphone, di filmer caméra avant, ñu bàyyi di xool seen bopp ci écran bi tey xool objectif bi. Waaw, loolu la ñuy wax foofu. Léegi loolu lañ ko bëgg a dagg defal ko partie boppam. Léegi vidéo bi moom la concerné. Léegi vidéo bi bu ñu demee cliquer ko, voilà, ñu wàññi son bi ba nga xamante ne du ñu jafe-jafe bu ñuy def bu ñuy wax, parce que sinon day altérer wax bi. Léegi vidéo baa ngi nii. Léegi xam nga parce que xaw comme ni nga ko comprendre, vidéo verticale la, moo tax muy su ma glissé, su ma def cliquer fi day fees écran bi. Léegi pour da nga yéegal ko mu nekk comme format vidéo normal pour ñu mën a gis titre bi ak description yi, et cetera et cetera. Voilà, moo ngi nii comme ni muy demee normal. Léegi fii nii la ñuy glisser tuuti li nga xamante ni mooy remix daal di ñëw. Remix bii mooy dañuy remixer, dañuy utiliser waat loo xam ni mi ngi woon si suñu chaîne YouTube. Lii nag ñu def benn leeral fi tuuti lu am solo la. Lu tax mooy léeg-léeg am loo xamante ni day xew, ñu ciy wax, wax bañ ciy wax day sulliwaat yeneen vidéo yu yàgg yoo xam ne day laajaat vidéo yooyu ñëwaat, wala ñuy wax ci lu passé, wala daal ñuy wax ci sujet boo xam ne yow defoon nga ci vidéo, et cetera et cetera. Au lieu ngay ñëw di ci defaat vidéo wala di waxaat même chose, wala ngay obligé jël sa vidéo boobu di ko supprimer, di ko dugalaat mu mel ne lu bees, mun nga ñëw remixer fii, dagg ci une minute boo xam ne moo la intéressé ci vidéo boobu, partagé waat ko. Wala nga jël vidéo bi ci boppam, bu dee vidéo 10 minutes la, mun nga ko daggate par une minute une minute, defaat ci 10 vidéo yoo xam ne ay vidéo short la, def ko ay numéro, def partie 1, partie 2, partie 3, partie 4 ba partie 10. Te vidéo 10 minutes la woon, mun nga créer ci 10 vidéo short yu une minute, remix ko, dugalaat ko. Léegi mu tombeek actualité bi ñu wax, day nit ñi da leen intéressé waat, dañuy dem seetaanaat ko, parce que peut-être lu passé woon la, mais dafa am xew-xew bu bees bu taxaat loolu nekkaat actualité. Loolu tam lu ama am solo la. Wala nga defoon benn vidéo, vidéo bi am ci partie boobu, vidéo bi dafa gudd, vidéo mën na une heure de temps, moo xam direct boo jëloon conférence la, wala waxtaan la, wala meeting la, et cetera et cetera, wala waaraate, lu mun ci nekk, am ci partie boo xam ne yow yu gàtt yoo xam ne yu la amal solo la, nga jël yooyu yëpp dagg leen def leen ay short pour nit ñi yooyu ñu mën ko seetaan yooyu ci boppam. Pour ba pare nga ti di nga ko mën avantage ba di nga ko mën a tiitare noo xam ni, xam nga vidéo short yi day nekkaale vidéo normal, ko mën a tiitare noo xamante ni nit ñi loolu bu ñuy recherché directement dañu ko mën gis. Yow boo koy partagé nit doo ko waxati non demal vidéo sàngam nga seetaan ba 10e minute wala 30e minute, mais mun nga jël partie bi ko intéressé directement rek nga partagé ko ko. Waaw, avantage daal bu rëy mi ngi ci utilisation yi. Waaw, kenn ku si nekk nag comme ni ñu koy waxee toujours, voilà, yaay kii sa xel pour xam ni nga koy utiliser noo xam dina la arranger. Léegi li ñuy def mooy fii la ñuy cliquer fi ñu bind remix, suuf vidéo yi la ñuy nekk, say suuf vidéo.
Léegi nag boo duggee, comme par défaut téléphone la, yëpp du feeñ, nii lay def. Yow yaay glisser nii, voilà, ñu defal la remix, defal la logo short bi nii, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, gis nga ñetti option la lay génneel: convertir en short, option disponible pour vous uniquement. Lii yow mi nga xamante ne yaa moom vidéo bi, option bi yow kese yaa koy gis, comprendre nga? Fii mun la utiliser le son de cette vidéo, nga jël wax ji nekk ci vidéo bi defar ci beneen vidéo. Fii mun la couper, utiliser un segment de cette vidéo, nga am partie boo xam ci vidéo bi da nga ko bëgg a dagg, comprendre nga? Léegi nag vidéo bi fii tey moo ñu intéressé, fii moo ñu intéressé, muy convertir en short. Ñu cliquer fii. Suñ cliquer foofu, gis nga sélectionné na vidéo bi. Bu sélectionné vidéo bi, vidéo baa ngi nii, defal nañu fii 15. 15 bi lan lay tekki? Mooy 15 secondes. Vidéo bi par défaut soo sélectionné, YouTube da lay defal ni vidéo bi 15 secondes mu ngi nii. Léegi 15 secondes yi nag mun nga ci def short 15 secondes. Bu dee da nga décider def short 15 secondes, léegi ban partie ci vidéo bi la? Vidéo bi 14 minutes la, ban partie la? Mun nga jël fii di défiler pour xam yow li nga bëgg a def short fan lay commencer. Bu dee sama exemple, man fi ma bëgg a def short mi nga commencé 1 minute 40 ba 2 minutes 40 lay yem, parce que une minute rond lay nekk, comprendre nga? Te li ma ci wax loolu, 1 minute 40 laa gis ni fa la commencé, parce que léegi nag vidéo bi nga seetaan ko fa ba xam exact minute yi nga war a commencé, ba boo ñëwee fi day yomb. Léegi bu ko defee man fii mun naa avance, gis nga noonu maa ngi romb 1 minute 40, voilà, comme nii ñëw na 1 minute 39, comprendre? Léegi ma ñëw fii nag pour da nga am précision, ma def ko nii 40. Léegi vidéo bi 1 minute 40 nii la commencé, comprendre nga? Léegi 1 minute 40 la commencé, dem na ba 15 secondes, 15 secondes rek la ma may. Léegi te man 1 minute maanaam laa bëgg a def vidéo short bi. Léegi lan laay def? Comme ni ma la wax nag, glisser bi mën nga ko glisser fii ci biir vidéo bi, ci biir vidéo image bi nii ngay teg sa baaraam nga glisser côté bu la neex, wala nga ñëw fii ci bouton bi nga glisser nu mu la neexee, ñoo yem. Glisser bouton bi rek des fois mooy gën a efficace, mais pour précision boo glisser glisser ba mu jege na image bi ngay teg nag pour dem ko seconde par seconde, comme ni ñu ko waxee sànq. Voilà, ñu yóbbuwaat ko 1 minute 40, wala sax ñu dem won leen modification, parce que bu ñu modifié fii mën na changer waat. Voilà, ñu soog a ñëwaat defaat loolu. Muy lan? Muy fii ñu def 15 secondes, man dama bëgg def vidéo 60 secondes, muy une minute laa bëgg a def. Fii laay cliquer. Su ma cliquer, gis nga nekk na 60. Lu muy tekki léegi 60 secondes la. Léegi gis nga 60 secondes la may may. 60 secondes yi nag fii ba fii la, maanaam fii 0 la ba fii muy 60 secondes. Mais lu tax mu sélectionné lu weex li kese? Parce que par défaut dafa ñëwoon 15. Man maa koy yokk, maay téye fii, fii laay téye, ma xëcc ba mu sës. Voilà, soo ko téyewul bu baax lu sëpp du dem. Voilà, parce que voilà, xaaral, dafa war a dem moom dong. Su demul moom dong rek normal. Voilà, nii la. Voilà, comme application nag léeg-léeg da ngay téye, des fois muy indi ay benke ñenke. Voilà, mais dem na. Léegi sélectionné nañ 60 secondes. Nan lañ koy xamee? Parce que bindal nañu ko fii, nee nañu vidéo bi durée bi toujours fii la koy bindal, bindal nañu 60 secondes. Léegi rek ñu daal dem régler 1 minute 40 lañ bëgg suñu vidéo commencé, parce que xam nañ ni comme 1 minute 40 la te àpp te ñun 60 secondes lañ bëgg a jël, kon 2 minutes 40 net lay jeexee. Voilà, 34. Xam nga ñëw fii def précision comme ni ma leen wax sànq rek. Fee day sauter tuuti quoi. Boo ñëwee fii nag di nga mën def précision seconde par seconde. Voilà, 1 minute 40 rond, gis nga mi ngi nii, teg naa ko, comprendre. Léegi nag lan moo ma desee? Ma cliquer fii suivant. Voilà, ma cliquer suivant, xaar mu boucler boucle bi, maanaam mu traité ko pour nag daggal ma partie bi ma soxla. Léegi su amee ay effets yu ma ci bëgg a def, ma def ko. Su amee texte yu ma si bëgg a bind, ma bind ko. Loolu dinañ leen ko wan nan nga siy bindee texte, option texte yi. Benn bi texte bi ngay bind, mën nga si def ay fond. Fond bi pour bu fekkee tey da nga bëgg bind texte, texte bi ñuul te man ma sol yére bu ñuul, texte bi ma bëgg bind ne damaa bëgg bu ñuul pour du am problème, wala lu ñuul di génn, lu weex li génn, ma jël texte bi maanaam def ko ci fond bu weex pour nga am lu mënti génn rek fond bi daa weex moom. Yooyu yëpp ay option la. Mooy ñett yi mu ñu defal, muy texte, timeline ak filtre. Voilà, moom la fi defagum. Ñoom nag dañuy yokk rek, mu nañ jékki ci kanam ñu yokk fi leen, yokk fi yokk moom gën a xumb. Voilà, te la yaakaar naa noonu lay demee sax bu demee mu mel ni application montage. Voilà, léegi nag chargel nañu vidéo une minute bi muy 60 secondes. Lan la ñuy def? Bu ñu neexee ñu ñëw cliquer fii directement ci image bi pour bind texte. Léegi nag comme ni ma la sànq, nga cliquer ci image bi pour bind texte ak nga ñëw fii cliquer ci texte ñoo yem. Suñ cliquer image pour bind texte, gis nga sélectionné nañu pour ñu bind texte. Léegi nag boo cliquer fii rek, yow sa clavier day génn. Man li tax sama clavier génnul mooy application bi ma utiliser pour sama téléphone di feeñ ci ordinateur daa am clavier. Mu may demandé nag ban clavier laa ciy choisir, moo tax mu indil ma mu def nii. Moo il faut ma cliquer fii, man ma wan ko ni clavier téléphone bi laa bëgg choisir. Voilà, clavier Samsung bi laa bëgg choisir. Léegi bu ko defee te daal génn. Wala génn na.
Léegi lan laa fi bind? Damay bind léegi Pape Mor Lo, comprendre? Après damay bind Galsen Tube, bindee ko texte pour wan leen différence bi. Voilà, léegi ñu bind fii Pape Mor Lo. Voilà, bind naa Pape Mor Lo. Léegi bi ma bindee Pape Mor Lo, léegi mën naa ko def couleur bu ma neex. Gis nga, mën naa ko def mu rouge, mën naa ko def mu jaune, mën naa ko def mu vert, mën naa ko def mu bleu. Comprendre nga? Gis nga A bi, gis nga su ma ko defee, gis nga nii mooy bind d'origine bi. Voilà, dañ na pour mu bañ am jaxasoo. Léegi boo xoolee bind bi, mën naa ko def tur bu ma bind bu ma neex. Léegi bu dee exemple tey dama ko def, naa bi def mu ñuul Galsen Tube bi, après ma def ko mu rouge. Voilà, def naa ko nii. Léegi forme bind bi su ma ko bëggee changer, fan laa ñëw? Fii ñu def marqueur. Bind bi forme marqueur, comme bi ngeen marqueur lañ ko bindee. Léegi ma cliquer, changé naa ko, ma def ko pinceau lañ ko bindee. Mi ngi nii, jël na forme pinceau. Wala ma changé ko def ñu ngi ko bindee maanaam machine, comme kuy tàppe ci papier. Wala ma cliquer fii def ñu ngi ko bind bind classique rek, normal, comme clavier ordinateur yi. Voilà, ci nga. Wala mu def di nga bind bu sew, mooy bu fin, mooy bu sew. Wala ñu ñëwaat def gras, mooy bind boo xam dafa dijj. Voilà, ñu indiwaat nañ ko marqueur, mais daa mel deuxième ma gisoon moo ma dàqal bii, Pape Mor Lo bi. Voilà, léegi nag bind nañ ko ba pare. Léegi bu ñu neexee mën nañ def fii ok. Comprendre nga? Mi ngi nii, indiwaat nañ écran bi. Léegi bind bi fi mu tegee neexuma, lu may def, damay teg sama baaraam ma téye. Léegi mën naa ko glisser fu ma neex ci écran bi, mën naa ko fa yóbbu. Voilà, gis nga, fu ma neex ci écran bi. Su fekkee fii laa ko bëgg a def, ma def ko fii, fu ma ko bëgg a def, ma def ko fa. Léegi dina am ligne yuy feeñ, ligne bu bleu bi ngeen gis mu feeñ ci digg bi pour guider ma la wane texte bi mi ngi ci digg bi, centré na. Comprendre nga? Su ma koy indee nii, gis nga mu ne ma boor bi warul passé rëdd bu bleu, parce que su ko passé rek du jekkatul ci vidéo, day dugg, day dugg, day dinga, day dugg. Comprendre nga? Su ma ñëwee ba fii mu ne ma ji nga rëdd bu bleu bi à droite waru ko passé. Su ma ñëwee ba ci suuf, nee na ji nga, nee na ma warul passé rëdd bi ci suuf. Comprendre nga? Cadran bi ma limité mooy loolu. Su ma ñëwee ba ci kaw, même chose, ji nga, su ma yemee fii rek génneel na ma rëdd bi mu warul passé. Su ma ko passé lee fii rek, bind bi positionné tul position bu baax. Léegi ma indi ko ba fii, nee na ma fii la war a yem. Léegi nag su doon bind bi dama ko bëgg a dindi, bëgg beneen bind, mën naa ko def ni ma supprimer ko. Su dee wala neexatuma fi, damay glisser comme fii la nekk. Léegi bind bi fii laa koy bàyyi, mais xool naa daal, non garaawul, vidéo bi naa ko def sans bind. Ma daal téye fii, daal di ñëw glisser ko ba fii, ma bàyyi. Su ma bàyyee rek day dem. Gis nga, bàyyi naa ci nga dem na, supprimer wu na. Voilà, loolu mooy benn façon bi ngay defee bind, mooy nga cliquer ci image bind. Deuxième façon bi mooy nga cliquer fii texte. Boo cliquer texte, gis nga léegi dañuy indil pour ñu bind. Léegi lan la ñuy bind? Ñu bind Galsen Tube. Voilà, Galsen Tube. Voilà, gis nga, même chose, mën nañ ko bind ñi nga bind machine, mën nañ ko bind bind classique, mën nañ ko bind bind bu fin, mën nañ ko bind bind bu gras, mën nañ ko bind tam. Gis nga nii Galsen Tube. Voilà, mën nañ ko def bi neex na ma, waaw, def ok. Léegi bala may def ok, mu neexee ma ñëw fii pour def ko mu ñëw gauche wala centre wala droite. Fii gis nga ñëw na gauche, gis nga ñëw na à droite, centré na. Voilà, lii loolu lay jëriñ pour comme traitement texte yëpp xam ni ñuy de traité texte, xam nañ lii traitement application wala logiciel, traitement texte yëpp lay nekk centré bi. Voilà, ñu ñëw A bi, gis nga defal nañ ko fond. Comprendre nga? Fond bi gis nga lan lañ def, dañoo def mu rouge wala mu ñuul. Gis nga def nañ ko mu rouge. Comprendre nga? Léegi mën nañ def ok. Bu ñu defee ok, léegi suñu texte comme ni nga ko wax sànq, di ma la wax sànq, dañ koy glisser. Voilà, fii la ñuy limité pour mu yem fii, mën nañ ko bàyyi fii. Comprendre nga? Mën nañ ko bàyyi fii Galsen Tube. Léegi nag su ma neexee mën naa fi yokkaat comme Pape Mor Lo bi ma defoon sànq, du ci yàq dara. Voilà, léegi ma defaat ko. Voilà, def Pape Mor Lo. Voilà, léegi mën naa dindi kii wala ma def ko nii bàyyi ko, wala ma def bii, wala ma dugal bii, wala ma xool bu ma neex rek ma def ko. Voilà, su ma neexee te ma bañ ko def, ma neexee ma def, su ma neexee ma def bu weex bi. Su ko defee effet contraire, day weexal ñuulal li si digg bi. Gis nga, voilà, noonu lay def. Gis nga, weex, sélectionner texte. Voilà, mën naa ko bàyyi nii. Voilà, nii baax na pour man. Léegi damay def, mais Pape Mor Lo bi moom damaa juum de. Léegi double clic laay def, wala nga cliquer benn yoon sax dina ñëw. Voilà, je crois cliquer benn yoon. Voilà, mu ngi ni génn. Léegi ma def modifier. Su ma defee modifier fii, damaa juum. Lan laay def? Dama koy supprimer, damay supprimer, def M O. Voilà, Pape Mor la. Voilà, après def ok. Comprendre nga? Cliquer ko, Wala téye sama baaraam glisser ko mu wàcc pour ñëw coller ko fii. Mën naa ko def nii, xam dafay xaw a tegalante tuuti. Voilà, wala mu wàccee ko. Non, naa ko def foofu rek, comme nee na ma suufu kii bi jekkul, naa ko teg fii ci kaw. Voilà, nii baax na. Léegi bii dama koy bàyyi nii, comprendre nga? Léegi nag ñu ñëw ci timeline. Timeline bu ñu ci ñëwee, beneen option modification la ñuy jox, muy lan? Muy bind bi ma bind, muy Pape Mor Lo bi ak Galsen Tube bi. Ñoom ñaar ñi ngi ni séparé na leen, gis nga, c'est pour ñu bañ a jaxasoo, da leen séparé. Léegi séparé bi lu mu ci jublu mooy benn mu nekk bu ma neexee ma def ko, bu li may appliquer pour mu bañ a demandoo si ñaar yëpp. Mooy lan? Léegi boo xoolee bind yi dañoo commencé fi vidéo bi commencé, jeexe fi vidéo bi jeexee. Li tax muy ne option bi mooy su fekkee bind yi dama bëgg su ma commencé di wax rek sama tur ak Galsen Tube bi feeñ. Su ma waxee 10 secondes wala 15 secondes tur bi dem, Galsen Tube bi dem, ma continuer wax, fii laa koy régler. Voilà, comprendre nga? Léegi xam nga ñu ngi ci commencement bi. Léegi bu ñëwee ba fii ñu bàyyi fi, ñëwaat ba fii, voilà, ñu bàyyi fi, comprendre nga? Léegi lan laay def léegi? Ma ñëw ba mu sës, voilà, ma bàyyi. Xam nga tur baa ngi feeñ ak bind bi. Léegi ñu testé ko avant ñu def ok, ñu cliquer, waaw, ñu mi ngi feeñ. Su fii rombee rek dootul feeñati léegi si vidéo bi. Voilà, gis nga, dem na, jeex na. Waaw, bu ko defee tur bi de dama bëgg mu su ma wax benn instant rek mu feeñ, après mu jékki-jékki dem yoonam, comprendre nga? Nii mooy li nga xam ne noonu laa koy defee. Voilà, léegi su ma paree, su fekkee nii laa ko bëgg a bàyyi, su ma paree ma def ok. Voilà, léegi su ma defee ok, léegi des mu des ñu benn bu mujj, muy lan? Filtre. Ñu cliquer filtre. Bu ñu cliquer filtre nag, moom comme ni nga ko xamee daf ñuy demander ñu changer image bi. Voilà, gis nga, bu ñu cliquer fii mu weex, cliquer fii mu indi beneen couleur, fii beneen couleur. Mën nga cliquer mu indi le noir blanc. Yaa xool filtre bi nga ko def. Voilà, man ban laa fi bëgg a def? Xaaral ma xool boo xam ne intéressé na ma noonu. Voilà, bii laa fi bëgg a def. Voilà, bii neex na ma, ma def ok. Voilà, léegi def naa filtre bi. Léegi loolu moo stop suivant. Voilà, bu ñu defee suivant, léegi daf may demander ma dugal fii li nga xam ne mooy titre. Léegi titre bi nag, da ngay xool vidéo bi, extrait bi nga jël ci lan lay wax, nga titré ko loolu, comprendre nga? Voilà, mën nañ def fii par exemple comment noonu laa def fële sa, yaakaar naa. Xaaral, léegi da ngay bëgg bind muy indi ay benke ñenke nag. Voilà, majuscule laa bëgg bind, wala mu indi ma CC gi. Xaaral ma cliquer continuer. C'est normal bi ñëwul de. Voilà, day bañ. Voilà, day bañ, problème clavier la, parce que ñaari clavier jaxasoo. Nañ ko def minuscule rek, grawul. Bu dee sa téléphone ngay tapé directement du def loolu. Application bi ma ci jaxase mooy tax muy indi ay benke ñenke. Voilà, léegi ñu def comment filmer. Voilà, comment, gis nga boo defee L mi may indil L yi am majuscule. Def comment filmer. Voilà, voilà, comment filmer avec, voilà, mi ngi may suggérer ay avec la caméra, avec la caméra selfie, avec la caméra, avec la caméra selfie, wala avec la caméra avant. Xam nga def avec la caméra avant de votre smartphone, avec la caméra avant de votre smartphone, de votre smartphone, de votre smartphone. Comment filmer avec la caméra avant de votre smartphone. Voilà, loolu mooy titre bi. Léegi moo bindee titre ba pare, xam dindi clavier bi. Léegi fii visibilité bi la. Visibilité bi fii tam dañ fax tuuti. Muy lan? Mooy gis nga boo xoolee mi ngi def non répertorié, parce que damaa régler sama chaîne YouTube par défaut, vidéo bu fi dugg na def non répertorié, ba ma ñëw su ma bëggee def public def public, su ma bëggee def privé def privé. Loolu nag laay recommandé ñëpp, lu yàgg naa ko wax, yaakaar naa, parce que mën ngay sélectionner vidéo pour dugal biir YouTube nga juum. Su fekkee sa chaîne da nga ko régler par défaut, lu fi dugg na nekk public, mën nga juum sélectionner benn vidéo, defe ne benn nga waroon dugal, fekk sa vidéo privé boo xam ne lu warul dugg ci YouTube la nga dugal ko ci YouTube.
Su boobaa danaan faa nga ñëpp gis ko, le temps que ngay xam ni def nga ko ba ngay supprimer, mën na am ñu bëri gis nañ ko te bëggoon kenn gis ko. Comprendre nga? Su dee def non répertorié, boo sélectionné vidéo nga juum, après booy dem YouTube nag pour def titre yeeg def ay affaires yi si sa application YouTube Studio, di nga gis nu vidéo boobu nga supprimer ko, dugalaat bi nga war a dugal. Waaw, mesure de sécurité la rek, voilà, comprendre nga? Du obligation, mais mesure man par mesure de sécurité moo tax ma koy def, waaw, parce que jàpp naa noonu gën a jaadu. Ak tam pour beneen option muy ci monétisation. Lu tax? Parce que boo dugalee vidéo automatiquement rek def ko public bi nga koy dugal, vidéo bi day télécharger, di du nekk comme public, day télécharger. Su télécharger ba nekk 100% rek, automatiquement day nekk public. Léegi automatiquement nekk na public, nit ñi commencé nañ cliquer di ko seetaan parce que nekk na public. Waane publicité yi YouTube, publicité yi tax ngay gañ xaalis du commencé di ko dawalagum. Lan mooy tax? Parce que YouTube bala muy dawal benn vidéo ay publicité daf koy traité. Am na traite lu muy def. Bu dee da ngay dugal, da nga gis mu def traitement en cours, léegi-léeg mu defal la pourcentage yi. Traitement boobu su demee ba jeex, lu ñuy xool ndax vidéo bi amul benn réclamation ay droit d'auteur ak règle de la communauté ak réutilisation et cetera, lu fexe am na ci. Suñ gisee ni vidéo bi yooyu yëpp amuñ ci, respecté na lépp, vidéo bi respecté na règlement YouTube yi, titre bi respecté na règlement YouTube, miniature bi respecté na règlement YouTube, tag yi ak description bi respecté nañu règlement YouTube, mu def aucune. Aucune mooy maanaam aucune, ni ñu koy wax sax, réclamation signalée. Su boobaa nag léegi YouTube commencé nag di ci dawal ay publicité. Temps boobu nag muy dépendre si guddaay vidéo bi. Su dee vidéo une minute, traitement boobu mën na def ay 5 minutes mu jeex. Su dee vidéo 30 minutes nag, traitement bi mën na gudd. Léegi nag bu traitement bi daa gudd te vidéo bi nga dugal nag vidéo bi intéressé nit ñi, mën nga am ay vues 2000 vues, 3000 vues ci 5 minutes exemple nañu koy am. Te 3000 vues yooyu nga am, 5000 wala 10 000 vues yi nga am ci une minute wala 2 minutes, doo ci gagné dara. Waaw, loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Détail la quoi, mais détail bu am solo la. Vidéo li gën boo ko dugalee YouTube, nga xaar ba traitement bi jeex 100% ba mu def aucune, nga soog ko publier. Su ko defee boo ko publier, vue bi ngay njëkk am bi nga mujj am, fu ci publicité dawee nga gañe. Waaw, ñu bàyyi ko xel. Léegi ñu def ko léegi public. Waaw, public lañ koy def. Bu fekkee da nga ko bëgg a def public, comme comprendre ngeen ko. Xaaral ñu cliquer waat ko pour bind yi ñëw. Voilà, fekkee da nga ko bëgg a def public, fii la non répertorié nekk. Bu dee da nga ko bëgg a def privé, kenn du ko gis, fii la. Bu dee da nga ko bëgg a programme, nga cliquer fii, sélectionner montre bi. Waaw, mën nañ cliquer rek joxe exemple. Léegi bu ubbee ko, ñu nga publier en tant que vidéo publique lay dem, mais ñu programme toujours gis nga daf lay defal date bu topp ci. Xam tey la 7, moo tax mu defal ñu le 8, parce que daa jàpp comme da nga ko bëgg a programmer date bu ñëwagul, moo tax doo la defal jour tey bi. Soo fekkee nag yow jour tey bi yaa ngi koy bëgg a def lii, vidéo bi yaa ngi koy dugal tey ci suba 8 heures ci suba, mais yaa ngi bëgg dawal, bëgg mu daw tey ci le 7 ci 5 heures ci ngoon, yow yaay changer date bi. Mais toujours booy programmer, bis bi nga nekk, bis bi ci topp la la YouTube di defal par défaut, parce que loolu la jàpp moom nga bëgg a def. Léegi nag yow bu fekkee bëggoo def loolu, yaay modifier. Nga ñëw fii nga cliquer. Soo cliquer fii, ji nga bi ñu defal le 8, te le 8 suba la, ñun la 7 bi lañ ko bëgg a dawal, ñoo ngi 16 heures te ñoo ngi bëgg ko dawal 18 heures exemple. Day ñëw ñu cliquer fii, voilà, sélectionner 7 bi, voilà, ba mu sélectionné wu nii bleu, comprendre nga? Ñu def ok. Suñ defee ok, mu indil ñu léegi montre bi. Montre bi mu la indil yii si digg bi, yu ndaw bind yi si sew yi ci digg bi mooy li nga mooy heure yi. Bind yu mag yi nag la mooy minutes yi. Bu indee 10, 10 minutes la, 20 minutes, 30 minutes, ba fii mu def 45 minutes, 50, 55, ba fii mu def 0 0. Voilà, noonu la. Yii mooy heure yi: 13 heures, 14 heures, 15 heures, 16, 17 heures, 23 heures, 0 heure. Comprendre nga? Heure yi moo nekk nii, minutes yi moo nekk nii. Boo choisir ci heure yi nga xool, parce que maa ngi ko bëgg a dawal 18 heures, ma cliquer fii 18 heures, affaire bi ñëw na 18 automatiquement. Mu ne ma comme 18 heures la, léegi minutes yi moo ci des, ban minute nga bëgg a jël? Ma def 18 heures 30, ma cliquer fii. Voilà, su ma cliquer fii wala ma xëcc ko, su bañee rek ma xëcc ko. Voilà, mi ngi nii, compliqué wul. Voilà, 18h30. Léegi ma def ok, comprendre nga? Su ko defee le 7 février muy tey la, ci 18h30 lay daw. Ñoo ngi 16h, bu 18h lay soog a nekk public, comprendre nga? Su fekkee nag nekkul loolu laa bëgg, li may def mooy xaamu arrière. Voilà. Léegi bu ñu arrière fii, loi COPPA bi toujours ci non la war a nekk. Bu nekkul ci non, nga cliquer, nga sélectionné non bi, nga bàyyi ko xel. Léegi nag dañuy cliquer, mu dem nekk en ligne. Su demee nekk en ligne ba jeex 100%, non répertorié la. Après nag nga dem ci titre bi, su dee am na loo ci bëgg a modifier woon, nga modifier ko, bind ko normal. Su dee description bi am na loo fi bëgg a modifier, bëgg nga fee yokk texte wala bëgg fee yokk ay quelques mots clés pour référence, nga yokk ko. Tag yi si vidéo bi soo ko bëggee dugal, loolu wane woon nañ ko ci vidéo bi ñu wane woon nan la ñuy publier vidéo. Mi ngi ci playlist YouTube de zéro à monétisation. Ku ko bëgg a seetaan, nga dem seetaan ko. Waaw, wane woon nañ ko fa, moo tax duñ ko répété waat fii pour ni ñuy daggee rek short bi dugal ko la ñuy wane. Voilà, léegi lan la ñuy def? Dañuy ñëw automatiquement ñu cliquer fii mettre en ligne le short. Ñu cliquer fii. Suñu cliquer mettre en ligne le short, léegi vidéo mi ngi nii, voir la vidéo. Vidéo mi ngi commencé démarrer. Mun nga cliquer fii directement, mu yóbbu la ci vidéo bi. Boo cliquer fii, vidéo bi mooy bi ñu doon seetaan, tëj ko. Léegi boo cliquer, vidéo baa ngi ni, nga xaar yi nga mi ngi dugg, pourcentage mu ngi am 6%. Léegi mu egg, du yàgg. Voilà, Affiché nañ ko fii itam ci suuf, mun ko cliquer fii mu yóbbu la ci bibliothèque bi wan la ko, mais bu la neex nga bàyyi fii xaar mu jeex, comprendre nga, voilà. Léegi li ñu dagg fii doon ko defar, defar nañ ko ba pare, moo nekk nii, mooy vidéo bi ngeen doon seetaan sànq, ñu wane si caméra. Da nga war a seetaan booy ba def caméra di filmer caméra avant bi, selfie bi, objet caméra bi nga war a xool, mais waroo xool image bi génn ci écran bi, parce que loolu day biaisé. Image bi génn ci écran bi daf lay dimbali rek pour nga vérifier ba xam yow débordé woo, maanaam caméra bi yow dëngoo gauche, dëngoo droite, wala mu dagg sa bopp bi wala yu demee noonu. Loolu bu mu la leeree ba ni nga cadrage bi baax na, léegi nag nga commencé di wax, waratoo xool écran bi, caméra bi nga war xool ba ngay pare. Waaw, écran bi da lay dimbal rek pour nga orienté wu, mais après warooy xool écran bi sooy wax. Loolu nag lañ dagg muy ni dugal nañ ko ba pare, moo tax duñ ko dugalaat, bii dañ koy bàyyi mu nekk non répertorié. Nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy dugalee vidéo short, dagg ko ci vidéo bu existé, def ko remix. Léegi vidéo bi ñu dem xool ko pour ma expliquer leen nag li ma leen si doon wax, mooy li nga xamante ni mooy option promotion yi nga xamante ni am na ci vidéo li nga mooy short bi. Voilà, ñu dem xool ko. Léegi ñu cliquer fii, bu ñu cliquer short pour mu indi la suñu short yi. Léegi vidéo moo nekk nii sûrement, cliquer vidéo bi, voilà. Léegi vidéo baa ngi nii. Léegi boo xoolee am na lu mu ñu defal, xam nga yi partage short yi la ba léegi ki defaat nañu fi. Bu ñu bëggee defaat remix tamit indi na ko fii. Boo bëggee partager lien bi, comprendre, boo bëggee commentaire, boo bëggee aimer et cetera, voilà, boo bëggee dislike, boo bëggee like, voilà. Léegi nag boo xoolee am na fi miniature bu ñu defal. Miniature bu ñu ko cliquer, ñu cliquer ko, daf ñuy yóbbu ci li nga xamante ni mooy vidéo bi ñu daggee short bi. Moo tax vidéo promotionnelle la léegi, comprendre nga. Def nañ ci comment filmer avec la caméra avant de votre smartphone, mooy titre vidéo bi. Léegi bu ñu cliquer fii miniature bi, daf ñuy yóbbu ci nga vidéo originale mi ngi nii, 14 minutes bi moo ngi nii, comprendre nga, daf ñuy ci yóbbu nga mën koo seetaan. Léegi mën nga utiliser son bi pour defar beneen vidéo tamit, voilà. Option boobu moo jox nag, parce que da ngaa nekk bo nekk chaîne bi, connecté ci chaîne bi, nekk borom chaîne bi. Su dee nekkoo borom chaîne bi, da lay defal option nga mën a seetaan vidéo bi kese, dem noonu seetaani ko, voilà. Loolu dañu bàyyi ko xel. Léegi dafa laaj nañu fii tamit titre vidéo bi nga xam ne si lañ lien bokk, lien vidéo bi nga xam ne si lañ daggee vidéo bi. Lu mu ñu defal, mu ne ñu vidéo bi ñu ngi ko créé à partir de la vidéo de, mu def fii Pape Mor Lo et cetera et cetera. Léegi suñ cliquer fii, du ñu yóbbu ci chaîne bi, mais ci vidéo bi ñu daggee short bi la ñuy yóbbu. Ñu cliquer, ñu xool. Yaa ngi gis nii, gis nga vidéo 14 minutes bi moo nekk nii, muy vidéo complète bi. Nga xam ni ku seetaan short boobu, li nga ci wax mu intéressé ko, mu jàpp ah kon de wax ji des na, am na leen nekk ci vidéo bi, su cliquer da koy indi ci vidéo originale bi, mu mën ko seetaan ba mu jeex, voilà. Muy avantage yoo xam ni avantage yu mag yoo xam ni option bi am na ko. Léegi nag waxoon nañ leen balaa muy jeex dinañ ñëw tam ci wax ma bi, chaîne wax ma, ngeen bàyyi ko xel ci monétisation. Xam naa dinañ ci gën a. Voilà, chaîne wax ma moo nekk nii. Voilà, ñu ngi fi doon jàngale ay yeneen façon yoo mën a gagner xaalis internet, ci ay defar blog ak blogueur, vidéo blogueur yaakaar naa am na ci, ak un TPE affiliation. Ñëw nañ ay vidéo PayPal yu bëri itam ñu ngi fi, muy méthode de paiement internet, ak ay eBay, Amazon et cetera, voilà, ak affaire site internet yi, mais dañ ko amuloon temps pour eggali ko, voilà, moo temps wee njottoon. Mais dinañ ñëwaat incha allah rek, parce que léegi décidé nañ pour nag reprendre vidéo yi incha allah, parce que sinon ñaar rek moo mën a am: reprendre vidéo yi wala chaîne bi ñu sàkkal ko pexe, jox ko koo xam dina ko mën a yore, continuer ko. Mais duñ ko mën a bàyyi ni ba chaîne bu am 96 000 abonnés, duñ ko bàyyi muy tëdd nii di nelaw rek quoi. Soit dinañ ci continuer def ay vidéo wala ñu joxe ko koo xam dina ko mën gérer. Mais nag comme xam naa di continuer vidéo bi, il faut ñu jéem ko rek, même bu dee xat na tamit, léeg-léeg ñu sànni ci vidéo di dina yàq dara incha allah. Moo tax dinañ ci continuer def vidéo internet yi, ngeen bàyyi ko xel, vidéo site internet. Site internet moyen bu facile la pour gagner xaalis, moo gën a gaaw gagner xaalis ci YouTube, comprendre nga. Mais nag li mu def problème mooy dafa laaj rek ay quelques kii technique nga am ko, tamit dafa laaj tamit nga yor ordinateur. Loolu moo taxoon YouTube bi ñu gën a concentré wu ci YouTube, mooy parce que YouTube ñëpp mën nañ ko def, nga mën a lire, nga bañ a mën a lire. Site internet il faut nga mën a lire, mën a bind, parce que mbirum texte la. Waaw, loolu tam mooy xaw a nekk de mooy bloqué ñenn ñi. Il faut nga mën a lire, mën a bind, comprendre nga. Il faut tam nga mën a manipuler ordinateur pour mën a liggéey ci mbirum site internet, parce que mbirum site internet du mbirum téléphone. Waaw, du mbirum téléphone, donte am na noo ko mën defee ci téléphone, waaye li mu laaj dëgg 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 kenn mënu ko liggéey ci téléphone. Léeg-léeg rek di nga mën boo bëggee publier benn article nga jaar ko ci téléphone, am na option, voilà. Mais structure de base bi ak defar bi dëgg-dëgg liggéeyu ordinateur la, waaw, du liggéey téléphone. Mais dinañ si ñëw pour ñi nga xam tam bëgg nañ ko, parce que am na tam ñoo xam ne ñi ngi may soññ bu yàgg ba léegi, dama ne vidéo yi tax nga arrêté ko, tax nga arrêté ko, da nga ko war a eggali. Mais toujours dama leen wax bëgg nañ ko, waaye dañ koo mënul, parce que temps bi mooy problème. Mais dinañ efforcer out temps pour di ko jéem eggali. Bu ko defee ñi nga xamante ni am nañ seen YouTube monétiser gu, ñu mën a am li nga xam ne moom mooy ay site internet mën ko monétiser.
Li nga parce que site internet amul 1000 abonnés, 4000 heures rek. Ay règlement bi ñu la tegal mooy nga am site, respecter règlement, information yi ci war a am ci onglet yeeg yëpp ci war a am ba site bi leer, am transparence am ci. Ngay publier article yoo xam ne say article bopp yaa koy bind la. Article yi respecté normes yi ñuy publier article, lien yi nga partagé ko ci ay internet. Après tamit référencement bi nga respecté ko ci Google Webmaster Tool et cetera. Changé nañ ko sax, voilà, mais dinañ ci ñëw. Yooyu boo ko respecté ba mu nekk fi nga war a nekk, mën na am un mois nga envoyé, YouTube accepte sa monétisation, ngay commencé nag di publier article pour mën a gagner. Loolu nag après ñun dinañ ko combiner ak Amazon, nga xam ni parce que monétisation AdSense comme dafa sévère tamit, boo respecté wul ay yenn règlement yi mën nañ la démonétiser. Ñu boole ko AdSense Amazon, nit ñi tam mën di utiliser Amazon di placer ay defar ay sites yoo xam ni dañ koy mën a monétiser en même temps ak Amazon ak AdSense. Nga xam ne AdSense bu doxul Amazon di dox, Amazon bu doxul AdSense di dox, voilà. Loolu daal mooy idée bi. Dinañ si ñëw nag incha allah rabbi, voilà. Beneen affaire bi ñu tam bëgg a ñëw mooy 416. 416 moo ngi nii. Dinañ ci ñëw tamit incha allah, commencé ci wax parce que plateforme bu bees bu ñu découvrir la, muy système marketing, maanaam marketing de niveau la. Am na yu bëri yu fi amoon tam yoo xam ne bëri woon na coow, même moom mii ña ko njëkkoon defar ba ñu ko defaree amoon na coow lu bëri du ci amoon ba États-Unis am ñu ci épinglé, voilà, ci lu toll ci ay 300 millions de dollars ci 11 personnes yu ñu jàppoon pour loolu, parce que dañoo gis ne xaalis bi ñu gagné ci affaire dafa bari te ñu jàpp daal tegawul ci yoon, ba ñu loon leen si ay jafe-jafe. Mais ginnaaw gi nag dañ ko def ci blockchain bi pour mën ko sécuriser ak pour tam pour mu mën a jaar yoon, am transparence pour àdduna bi yëpp mën ko utiliser. Mu nekk marketing multi level, maanaam multi level la, maanaam multi level marketing de réseau. Da ngay jënd ay jetons. Par exemple mi ngi nii fii dafay am 12. Xaaral ñu dem ci koo xam ni yëpp la defar. Xaaral ñu dem ID1 bi, muy ki nga xam moo njëkk a inscrire ID1, voilà, mi ngi nii. Gis nga moom yëpp la jënd. Léegi nag jënd bi nag dafa am na yu cher, voilà, parce que dafay cher tamit. Mun nañ dem ci simulation bi fii nga comprendre. Après xëy na ma cliquer ko ñëw si. Yii yëpp da ngay jënd benn par benn. Ñu ngi ko tuddee ay smart contrat lañ ko tuddee, ay contrat wu internet daal, contrat yoo xam kenn du ko gis, kenn du ko bind. Contrat yoo xam ne diggante wóolante rek la, signé ngeen contrat, jaay ma, ma jox la sama xaalis, nga ne ma jaay naa la, mu jeex. Loolu la, du lu ñuy bind, du lu ñuy joxante, mais loolu lañ tudd smart contrat, contrat intelligent. Léegi bu ko defee yëpp benn bu si nekk contrat booy jënd la, wala ay jetons yooyu jënd la, wala benn bu si nekk kër gooy jënd la, wala néeg booy jënd, et cetera. Mun nga ko, loolu ay tur la rek, smart contrat tur la. En réalité smart contrat tur la rek pour wane ni lu am sécurité la, ay contrat yu ñu signé la entre ay nit ci confiance, wóolante, nga jënd, après yow nga dem proposer ñeneen ñu jënd, ñooñu bu ñu jëndee yow nga gagné, waa ji gagné, keneen gagné, ka nekk ci kaw gagné, ka nekk ci suuf gagné. Am na nu ñu ko tëggee noo xamante ni nag si marketing de niveau yi, muy pyramidal yi, am na loo xam ne daawuñu ko si def, muy toujours rek ña nekk ci kaw ñu toujours ku mujjee ñëw yaay gën a sonn, yaay gën a tuuti looy am. Bii nag defewuñ ko noonu, ni ñu ko defee moom moo gën a démocratique, voilà, parce que yow même boo mujjee ñëw mun nga ëppale ku la njëkk a ñëw, parce que ça dépend ci liggéey bi nga liggéey, partagé bi nga partagé, équipe yi nga am ñi nombre de personnes yi nga indi ci plateforme bi ak nombre de personnes yi jënd, ak yow tam ci ñi nga jaar ñooñu après ñi si jënd, parce que da ngay gagné si ñi la jiitu, di gagné si ñi nga jiitu. Waaw, te loolu tam daawul am ci yeneen plateforme yi. Ba pare plateforme la boo xam dañ ko jaarale ci li nga xam ne mooy Trust Wallet. Trust Wallet mu ngi nii, def nañ ci ay recherche bu baax a baax, muy benn application. Bu dee ci téléphone application lay nekk, bu dee ci site internet bi nag lii lay nekk, li nga mooy extension, parce que il faut nga am ko moom wala yeneen ñaar yu mel ni moom yooyu am. Après dañ si bu ñu nee ba si ñëw dañ, mais nag li si gën pour bañ a compliqué, concentré ci benn, comme yeneen ñaar yooyu tam li biir def la ñuy def rek, voilà, du ko jar des fois muy compliqué. Trust Wallet waa Binance ñoo ko moom. Léegi nag moom portefeuille la boo xam ni waa Forsez fa la ñuy jaar pour mën a def business bi, comprendre nga? Ba pare nag léegi dugal ko si li nga mooy blockchain. Blockchain, ku ne blockchain ñu xam affaire crypto-monnaie xam nañ ko, maanaam système mu ay algorithme yu ñu créé yoo xam ne dañ koo déployer ci àdduna bi, ci serveur yi, mu nekk loo xam ne dañ koo sécuriser ba information yi ci nekk du mën a échapper gars yi, duñ ko pour ñu violer ko wala ñu pirater ko, lu difficile difficile la, parce que pour nga pirate ko il faut nga pirate serveur yépp yi mu nekkandoo, te loolu tam dañoo jàpp ni mun c'est impossible, donte c'est possible waaye dafa jafe, dafa jafe, du jaral gars yi, du leen ko jaral des fois. Moo tax mu am sécurité. Bu ko defee nag léegi lim am na tam lu mu am loo xam ne yeneen ñi amuñu ko woon. Muy lan? Muy boo gañee sa xaalis amul ñu téye ko fa, yow ngay demander damaa bëgg retirer, ñuy xool date bu ñu lay jox wala date bu ñu la dul jox. Loo gañee automatiquement la disponible, su la neexee jël, su la neexee bàyyi, su fa fanaanee yaa ko fa fanaanal. Li waa waxoon jabar ji naan soo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, xaw ma ci théâtre ba, yaakaar naa loolu la ko waxoon, soo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp.
Mooy loolu, sa xaalis bu fanaanee ci plateforme bi moo fi bàyyi boppam. Aussi simple que ça, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Parce que lu tax? Parce que ci blockchain bi la nekk, amul nit boo xam ne moo gérer xaalis bi ngay demander mu lay envoyer ak ne la noo tey weekend la, da ngay xaar guddi jot na, xaar ba suba, nangam nangam, wala ba weer bi dee, wala indil kayit sangam. Non, non, amu si. Yaa ngi ci plateforme bi, soo gañee, soo demandé, automatiquement nga recevoir ko. Yow yaay xool fi nga koy jaaree ba recevoir ko. Voilà, noonu la. Léegi Trust Wallet bi, comme ni ñu leen ko waxee, moom la affaire yi di kii maanaam sax. Voilà. Léegi waa dugaluma sama mot de passe. Su ma dugaluma sama mot de passe, day connecté, ma indi sama li nga xam ne mooy sama profil. Voilà, mais dinañ ci ñëw rek, yëpp dinañ ci ñëw ci wax ma bi. Comme dañ ci bees, dugal nañ ci suñu xaalis, ñoo ngi continuer def ay études, ñi ngi ci texte yi di lire, def nañ ay recherche ci internet ba gis ni effectivement am na ay jafe-jafe yu amoon, waaye jafe-jafe yooyu ñi ko moom après réglé nañ ko. Waaw, ba sécuriser nañ ko ci blockchain bi, def ko noo xam ne léegi ku gagné sa xaalis, heure bu la neex nga jël sa xaalis, bu fanaan yaa fi bàyyi, yaa moo fi bàyyi boppam. Kon loolu am na sécurité. Léegi nag yii ngay jënd fii 12 niveau la, fii 12 niveau, muy X3, X4, 12 niveau la, ak X du triple X 12 niveau la, ak X gold. Léegi nag selon niveau yi ngay jënd ak ñi ngay indi si plateforme bi mooy déterminer li ngay gagné. Comprendre nga? Am na foo ci egg si jënd ay niveau, même boo parrainétul da ngay toog, mais di nga mën di gagné. Waaw, loolu système noonu la demee, parce que ñeneen ñu bees ñi ñëw toujours ñooy alimenter réseau bi, ñoom tam ñuy gagné si ñeneen ñi ñuy indi, di gagné si ñi leen si jiitu tamit. Parce que ku la jiitu tamit su amee action yoo xam ne defu ko, par exemple nit jiitu la, jënd fii benn contrat, jënd fi benn contrat képp, jënd fi benn contrat, wala mu jënd fi benn, jënd fi benn, bàyyi. Parce que minimum bi loolu la, booy dugg il faut nga jënd fi benn, jënd fi benn, mooy minimum pour nga dugg. Yi des nag ab du obligatoire, boo gañee jënd, ba la neex nga ba ñi dama neex nga jënd, yow si yow lay dépendre. Am koo xam nag yow après yaa ko dugal, moom mu ñëw jënd fii ñett, jënd ñett, jënd ñett, jënd ñett, dina am gain yoo xam ne yow di nga ko war a am, duñ la ko jox, kooku lañ koy jox parce que moom moo la gën a actif. Waaw, moo tax affaire moo ëpp démocratie que pyramidal yi ñu daan gis quoi. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni mooy For 16, dinañ ci ñëw. Bu ko defee fii lañ koy jaare pour mën ko charger, muy Easy Change. Easy Change application la wala plateforme boo xam ni moom day weccee xaalis ak ay crypto-monnaie. Da ngay yor sa xaalis, Easy jox ko Easy Change, Easy Change dugal, envoyé la ko ci fi nga bëgg mu defal la ko crypto-monnaie, mu yónnee la ko foofu. Waaw, US BUSD ñu defal la ko, wala ñu defal la ko beneen façon crypto-monnaie. Comprendre nga? Voilà, BUSD da mooy crypto-monnaie boo xam ne mook dollar ñoo tolloo, yeneen yi si des yëpp ñooy ëpp doole dollar junni yoon. Waaw, mais moom mook dollar waa ñoo tolloo. Comprendre nga? Voilà, moo tax du dañ ne dañ koo lënkale ci dollar bi. Waa Binance ñoo ko moom, dañ ko lënkale ci dollar bi. Su dollar yéegee mu yéeg, mu wàccee mu wàcc, juste lu dollar nekk rek loolu la nekk. Comprendre? Waaw, moo tax du risque yi garaawul parce que dañ ko jël lënkale ko ak dollar, daanaka dollar virtuel la. Léegi boo ñëwee fii, gis nga pour échanger ak bu dee Sénégal nga nekk ci yëpp disponible la, ji nga dans votre région, muy fii détecté na Sénégal. Mën nga charger, mën nga dem jënd crypto-monnaie ak utiliser carte Visa, mën nga utiliser Mastercard, mën nga utiliser Orange Money, mën nga utiliser Wave, pardon, mën nga utiliser li nga xam ne mooy Free Money. Su ko defee boo utiliser yooyu pare, ñu dagg la li nga bëgg a dugal ci CFA, mën nga ko transformer dem def ko ci nga BUSD, dem dugal ko ci affaire bi. Voilà, BNB tam mën nga ko def ak yeneen yi xam ne Tron et cetera, bëri na yëpp ay crypto monnaie la. Voilà, Ethereum et cetera. Voilà, kii Bitcoin moo nekk nii, yëpp mën nga ko def. Mais crypto monnaie nag ngeen xam te comme moom dafa xaw a moo ñun, moo tax ñun monde crypto monnaie dugguñu ci noonu. Mais bii comme multi niveau la, mais crypto monnaie lay jël. Il faut nga jënd xaalis, jënd crypto monnaie, dugal ko foofu. Soo gañee tam nga jël crypto monnaie bi indi ko fii, ñu defal la ko CFA, nga retiré sa Orange Money direct wala sa Wave. Waaw, moo tax mu simple, soxlul sax ngay am compte banque. Waaw, business la moom soxlul compte banque, da nga am Orange Money wala Wave, yaa ngi ci business bi, jeex na tàkk. Voilà, mais dinañ ci ñëw nag détaillé ko ba mu détaillé pour ñi mu intéressé, ñu wax leen A ba Z ni nga xam noonu lañ koy defee. Waaw, noonu lañ ciy duggee, noonu lañ ci mën a gagné xaalis incha Allah rabbi. Binance yaakaar naa waa seen site internet moo nekk nii, muy plateforme boo am trading crypto-monnaie yëpp lay yëngatu. Gis nga NFT, gis nga def ci finance, gis nga crypto-monnaie et cetera, affaire banque, maanaam plateforme finance la de manière générale. Plateforme yaakaar naa ay chinois nag ñoo ko moom, su ma juumul chinois yi ñoo ko moom, mais dañuy liggéey ak yi nga xam ne mooy presque système bi nga xam ne mooy garanti xaalisu États-Unis, dañuy liggéey ñoom. Moo tax ñu am ay partenariat, jël li nga xamante ne mooy ñoom xaalis crypto-monnaie bi ñu créé, jël ko relier ko ak li nga xamante ni moom mooy dollar bi pour ñu ànd, ñooy àndandoo fu ñu jëm. Crypto-monnaie bi lu mu lu loo ci am rek loolu nga am ci ay dollar, loo am ci ay dollar soo ko changé mu nekk loolu ci crypto-monnaie bi. Waaw, noonu la. Su en résumé daal noonu la. Waaw, mais comme dinañ si ñëw ay détails, moo tax du jar ñu ciy sori. Pour wax leen rek ñi ngi ci dégg woon nañ ko si fële ci groupe communauté Galsen Tube bi, waxoon nañ leen incha Allah comme lu bees lu ma découvrir la, man dinaa si dugg, dinaa si dugal sama xaalis, dinaa ko gëstu à fond.
Su ma ci amee lu ma leer ba xam ne day dox, dinaa ñëw def ci ay vidéo wane na nañ ko defee, te loolu dinañ ko respecté incha Allah. Mais ci chaîne bi nga xamante ne mooy wax ma waaw, fii lay amee. Moo tax ñu abonné gul si wax ma bi, lien bi mi ngi ci suufu vidéo bi ci description bi. Mun ngeen dem abonné fa seetaan en attendant vidéo yi fi nekk ñi intéressé. Bu dee vidéo nag ki nga xam ne mooy site internet yi pour business su Amazon bi ak AdSense bi, dinañ ci ñëw. Li nga xam ne mooy 416 bi tamit mu nekk nii, dinañ ci ñëw tam muy business bi incha Allah rabbi. Kon ñu ngi leen di remercier, di leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw. Jërë ngeen jëf.